Yëglekaay xëy tey ci altine bi, ñu ànd ceeg Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbali ak L'Observateur bu noppee.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, Soxna Naata. Bu noppee, L'Observateur dikkaat na ci ñi nga xam ne nag ñu ngi leen te foofee ca diwaan bu Maroc, seen ak njaboot jamono yi nag ñu ngi ci ak njàqare. Reportage boo xamante ni nag def nañ ko foofee ca Dangu, ca diwaan bu Tëngéej. Yenn ci ay wayjur daal nañu yëkkati yenn ci ay kaddu, seen ay jegeñaar itam naka noonu ñu ngi waxtaanee loof wala sonn gi nga xam ne nag doomu réew yu Sénégal yi sonn nañu foofee. Ku ci mel ni Moussa Niass, mon frère Tidiane, ñeen daf ko wax rek ne jamono yi nag nekkatul en sécurité, ndax li muy dund jamono yi ak xeetu métital la goo xamante ni nag ëpp naa nettali. Quotidien bi nga xam ne itam ñenn ci ay wayjur yu jigéen ñu ngi koy dund ba tey, ku ci mel ni yaayu Saliou Diop, fils unique la moom Saliou. Moom nag mi ngi ñuy wax doomam la nga xam ne moom lay dund. Yenn ci ay ndaw itam yoo xamante ni jël nañu kàddu ginnaaw janno bi ñu doon amal wala bokk baat ak tontu boo xamante ni seex nañ ko ak suñuy naataango yu L'Observateur. Bokk na ci lu ñuy ñaawlu ngir rek ñu daal di indi njabootuk Sénégal, doomu réew yu Sénégal yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofee ca diwaan bu Maroc. Ab entretien boo xamante ni itam suñu ay naataango yu L'Observateur def nañu ko ak député wile di Marème Diakhaté Mbacké. Moom itam waxtaanee na lu bëri, rawatina li nga xam ne nag moom moo di ndogu ba woon ca palais. Nee na nag tontu ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ci candidature am daanaka leerul. Nee na dafa rek daal di fulu. Lu soxal itam li nga xam ne nag moom moo di candidature bu Ousmane Sonko ci atum 2029, loolee nag nee na duñu ko négocier benn yoon. Moom madame Mbacké moom moo yëkkati yooyu la kaddu, mi ngi ci page 3 jàpp 5 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ca États-Unis, Israël contre Iran, guerre foofee nga xam ne moom moo di ca Moyen-Orient. Sénégal daal dinay activer li nga xam ne nag moom moo di dispositif diplomatique bi. Bu ko defee itam lam ca war a def mu daal di ko ci def ca réew bu États-Unis. Foofee nag Ndiaga Diagne jàpp nañu ko di wax rek ne dafa rek daal di amal foofee aw cong, ñett ci ay doomi aadama dont le tireur, ak itam lu toll ci 14 ci ay blessé. Ndiaga Diagne bokk na ci ñuy joxoñ baaraamu tuuma ci mbir mu ni mel. Ñu dem xool beneen yéenekaay, Soxna Naata.
Muy journal Enquête.
Ñu dem xool Enquête. Enquête dikkaat bu baax a baax ci génnu àddina ki nga xam ne moom moo di Ali Khamenei. Jàppal ne itam attaque contre Iran boobee, Trump ma ngay wéy di def lu ko neex, maanaam ma ngay buur du bummi foofee. Trump sème la terreur. Loolee kàddu la yoo xamante ni mënees nañu ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Ñu xool beneen.
Ñu jàll, Cheikh, ci beneen yëglekaay bu noppee, Alaaji Malick, Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat bu baax a baax ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak itam Ousmane Sonko, double jeu au sommet de l'exécutif. Loolu la rek daal di xëy fësal ak yenn ci ay ponk yoo xamante ni daal dina koy jukki moom Le Quotidien. Ñu xool beneen yéen kaay.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ci génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ali Khamenei. Jàppal ne moom nag daal nañ koy faat, Moyen-Orient sous tension la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu xool beneen yéen kaay, Soxna Naata.
Ñu jàll ci Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci borom ñaari tur yi, yenn ci ay arrestation yoo xamante ni ñu ngi koy wéy di ko amal boobaak léegi. 33 ci ay arrestation yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku. Kenn koo xamante ni nag jàpp nañu ko ci, daal dinay wax yenn ci ay partenaires yoo xamante ni jot naa séq ak ñoom. Soxna Naata, Libération moom moo rek daal di xëy fësal ñaar ci ay ponk ci mbir mu ni mel. Ñu xool beneen yéen kaay.
Ba tey li yëglekaay xëy, Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci rapport global économique prospect de la Banque mondiale. Jàppal ni itam croissance économique bi la rek daal di waxtaanee. Gambie ak itam Guinée ñoom ñoo jiitu réew bu Sénégal. Ñett ci ay ponk yoo xamante ni itam moom Tribune daal na ci dikkaat. Mi ñuy wax itam moom président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nees def ba daal di génn ci guute gi nga xam ne moom la ñu nekk fii ci réew mi, wàllu koom tagga témbe lu bëri itam daal di taxaw. Loolee bokk na ci loo xamante ni nag daal dañ koy jukki, mi ngi ci Tribune yéenekaay. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci leneen muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ci entretien bi nga xam ne nag moom daal dina koy def secrétaire général bu AFP Mbaye Dione. Sans filtre la rek daal di dippee lu ni mel, lu toll ci juróom benn ponk yoo xamante ni daal na ci waxtaanee tolluwaayu réew bu Sénégal, rawatina bu jamono muy le paiement de la dette intérieure va relancer donc l'activité économique fii ci réew bu Sénégal. Waxtaanee itam li nga xam ne nag moom la ñu consacré jëm ci yenn ci ay ressources yoo xamante ni itam mi ngi ci suñu ak ndoddu. Leneen ci loo xamante ni waxtaanee na ko muy ñi nga xam ne nag ñoom ñoo séq réew bu Sénégal ci la jamono, page 5, 6 jàpp 7 Bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien moom moo ci dikkaat. Soxna Naata, ñu xool beneen yéenekaay.
Muy page bu njëkk bu journal Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci Conseil national bu régulation yu média examiné demain foofee nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew ma, des pouvoirs renforcés et des risques majeurs sur la liberté de la presse. Ñeent ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci appel à candidature jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu tànneef gi ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo war a jiite mbir mu ni mel, maanaam membre yi, yenn ci ay sanctions yu métti yoo xamante ni itam daañu ko rek waajal bu fekkee am na ay manquements yoo xamante ni nag daañu ko ci nemmeeku. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Les Échos. Les Échos ba tey ak déclaration yi nga xam ne moom Elimane jëruñ ji daal dina koy def: on est dans une situation donc de cohabitation douce. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bi lee di Les Échos, ginnaaw démb janoo boo xamante ni nag mi ngi ko doon amal. Ñu dem xool L'As dikkaat bu baax a baax ci Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati.
L'As Quotidien.
Daanaka waxtaanee na lu bëri fii ci réew bu Sénégal, rawatina parti wi di parti Pastef. Pastef, taxawaay wi nga xam ne dina ko rek daal di am, mobilisation bi nga xam ne itam daañu ko amal jëm ci quatre membres yeeg yeneen yu ñu xeetoo. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'As. Soxna Naata, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax lu soxal la xew ca réew bu États-Unis te ci joxoñ baaraam ak tuuma benn doomu réew bu Sénégal. Moom la ñu ne moom moo jëf-jëf ju ni mel. Divergence diggante président Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ni ki démb daal na ci indi yenn ci ay leeral bu baax a baax, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni itam daal na ko yëkkati digganteem ak ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye. Loolu lépp daal dina koy addu moom président Bassirou Diomaye Faye ñoom doon dalal càppale. Wax na ci li nga xam ne nag moom moo di xalaatam moom Ousmane Sonko. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll, Cheikh, ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien di kat ci politique fiscalité sous le régime Diomaye. Donc loolee la rek daal di xëy fësal, redressement par petite touche. Loolee la daal di jukki moom Sud Quotidien. Ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jeexaleeg Record.
Record la ñu koy jeexalee ak week-end gaynde yi, Sadio ak Pape Gueye ak itam ki nga xam ne moom moo di Bamba Dieng. Ñoom nag daal dañuy xiiru bu baax a baax, ndax itam war nañu seen bopp bu baax ci club yi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Ligue 1, 17e journée, AJEL se détache en tête. Ligue 2 itam, Diambar s'accroche à son fauteuil. Lu mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu Record. Record, bu leen fàtte ne nañuy amee L'Observateur, noonu la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñu taxaw ci ban yéenekaay?
Merci beaucoup, Cheikh. Ñu taxaw ci L'As par exemple, parce que tey bëri na sax journaux yu ci ñëwaat. Démb, Chérif, dégg nañu premier ministre jiite parti Pastef, kàddu yi mu yëkkati ginnaaw bu président de la République dalalee ay responsable yu Pastef ak ay élus. Moom mi ngi doon waxtaan ak ay militants, moom président parti bi encore une fois, ndax dafa wane ni moom.